Waaye daal ay laaj yi man nag yenn saa yi mbokki taalibe yi, man gis nga nabi sa panel bi dañoo may occasion yu bëree bëree bëri, mais ñun nag dañoo fiir ci suñuy sëriñ, te loolu nag lu baax la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko masaana xas, saxaaba yi bu ñu la jàppee dañuy jël sa bakkan. Maanaam loolu ba xam naa benn bis dinañ ko mas a indi ñi nga xam ne demoon nañ ba yonent bi ku leen gis rey leen ndax xas yu ñu doon xas yonent bi ak wax ju ñaaw ju ñu doon wax ci moom. Ak koo xam ne nii teqale nañ bopp ak baatam ngir ŋàññ yu mu daan ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ŋàññi kilifa ak jàmbur danger daf cee nekk. Du damay laajte ay laaj am na laaj boo xam kii da koy laaj dafa bëgg a xam, parce que man am na xel boo gisee ñi ñuy wooyee wahabiste dafa am ay catégorie, dafa am ñoo xam ne nii bëgg lu baax moo leen ci dugal. Maanaam dafa am ay baat yuñ gis te xam ne baat yi kat lu leenu maanaa la, mooy nit kat alxuraan ak sunna kese la war a topp, te loolu mooy dëgg. Sëñ Tuubaa nee na ku yaakaar a dugg àjjana te tegoo ko ci alxuraan ak sunna, yow da ngaa waru.
Est-ce que
Rajaa u jannaatin, yaakaar a dugg àjjana, bilaa taaxaatin, lànk ne doo topp yàlla, bi sunnatil maahi, ci sunna yonent bi nga xam ne mooy al maahi, ki far kéefër, ki far bokkale yàlla. Xuróorun, loolu waru la yaati, loolu ma ngi ko wax ci xasida gu tudd laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriqi wal maghribi. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a àgg ci yàlla na jàpp ci sunna si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man araada, ku bëgg al wusula egg lil jamili ci yàlla mi aji rafet, fal yaxta sim na ngooy bu dëgër, waxut sax jàpp, ngooy la wax, bi sunnati rasuli, ci sunna si yonent bi. Léegi dafa am ñu ne ñoom sunna lañ topp, ñun tamit ñu ne sunna lañ topp, ñii di ko wax ci ay slogan: man yàlla yonent bi rek topp ma benn sëriñ. Waaw, ñëpp dañuy juum, ko wax nangam dañ lay kii, mais biñ xoolee ci biir jëf ji, ñoom am na téere yu ñuy jàngale te doo dégg mukk ñu ne téere yooyu kii dafa juum fii. Mën nañ koo wax ci kaw nii ne ku juum dañ naan da ngaa juum, mais ñu teg ab live tey jii tey ne dañuy dajji Ibnu Taymiya parce que nee na nit ki mën naa dem ba ne man maa yàlla te du ci am bàkkaar.
Ibra Fall, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Ibra Fall, maa ngi tuub, maa ngi jégalu bu baax. Nabi, waxal sa gars yi ñu bàyyi saaga yi tamit, ah maa ngi jàppale.
Waaw, gars yi dimbal leen waay, jàpp leen ci waay ngir yàlla, bàyyi leen, bu leen.
Ay maa leen man loolu man maa leen koy ñaan, man maa leen koy moo tax ma commencé nii, ma commencé nii. Yaa ngi dégg? Ibnu Taymiya mi ñu wooy Seexul Islam nee na nit ki dana toll foo xam ne danaan man maa yàlla. Loolu ku lu ko gën a rëy ci kéefar am na ci kaw suuf. Te nee na du ci am bàkkaar. Ibnu Taymiya li ngeen wax naan takk téere da daan dafa teeñoon di takk téere, lu tax du ngeen wax ne ba mu teeñee lu tax bàyyiwut ak yàlla boppam muy takk téere? Te takk téere bokkaale la, man alaqa shay'an faqad ashraka. Daj ko tey, bu ko defee ñu xam ne yéen da ngeen a tëddee ñaaxaanaay, topp leen ci sëriñu suuf yanke yi di daj rek, mais même seeni sëriñ buñ juumee da nga leen di taf di laaj dalil ci liñ def. Kon bu ngeen jëfandiku woon seen xel, da ngeen xam ne yéen dañ leen a indil programme mu ŋàññi seeni mag ak seeni kilifa yi diine ak seeni baay ñi nga xam ne nii mën naa am yow Souleymane wala keneen ak keneen wala Juuf mu fi yéegoon buñ toppoon sa ligne ak Serigne Touba. Dégg nga, am na fu ngeen maam fu mu nekkee sa maam.
Dëgg la.
Bu boobaa bu ngeen xëyee ŋàññi suñ sëriñ, dañ naan ñii kat ñu objectif lañ, ñu tëddee ñaaxaanaay lañ, parce que bu subaa ñoom seeni sëriñ bu ñu waxee dañ koy dajj ci saase, bu beneen sëriñ waxee nag ñu dajj ko. Musumaa gis ñu taf Albani bi daan ne li mu wax ne man yow mii mag mën ngaa jël sa gémmiñ gi nàmp weenu jigéen ngir mu araam la too xam ne du sa jabar, loolu dañ koo war a daj. Loolu njaaloo la daanaka, nàmp gi ween ak ni mu sensible, nga jël sa gémmiñ gi di moqoj moqoj ji mel ni liirum 2 fan sel jëlee wal ikram. Te loolu gis ngeen ko ci dëkk bi, ñu ciy def ay vidéo ñu def ko bu leen fonto. Lu gën a garaaw loolu daa am ci kaw suuf.
Saa yi kañ ngay sérieux
quoi? Mën ngaa man naam walante mën naa nekk mubasharatan.
Allahu akbar.
Ba yëfër yi di ko jël di ñu kaañoo. Yooyu noonu bu doon da ngeen koy daaj ji. Léegi nag ñooñu wax xeeti wahabis yooyu, damaa gis ne ñoom dafa am lu ñu doon wut si, ñu dévier leen ba pare ñu nangu déviation boobu. Parce que yow Souleymane, ni nga ñëwee ñun di ñu laaj suñu sëriñ bind na lii, wax na lii, boo yéegoon ci live alpha ba wala live boo yooyu di kii, nga ne leen man kat damaa gis ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350 Ibnu Taymiya ne nit ki am na fu muy toll bu ne man maay yàlla wala sama sa jaar ji danaa ko lal safara du ci am bàkkaar, parce que fi mu toll moo tax. Kon bu ëllëgee même boo déggee ku ne sama sëriñ yàlla wala yàlla, da ngay xool ndax da kaa wax ngir day bokkaale wala da kaa wax wala dafa nekk ci xaal boobu Ibnu Taymiya doon wax. Bu dee d'accord nga lële nga d'accordal ko lii, bu dee d'accord loolu nga bokk yëpp dajji.
Xool leen lii may wax ni mu leeree tey dëgg.
Wallaay.
Waaye ñoom duñ ko def. Ñun daal ngeen yëpp, suñuy sëriñ ngeen yëpp. Moo tax nag yéen sofiyanke yi, man bu ngeen gisee yenn saa yi ma taxawee ñoo xam ne dañ naan ma da ngaa ñàkk fula wala nabi da ngay weere, waaye lu tax nga yéegal kii mu ñuy saaga, man dinaa comprendre même yenn saa yi dana métti lool parce que man awma ku dul samay sëriñ. Ndax fiñ ma jëlee moo tax man nabi ci groupe ay groupe bu fecc laa bokkoon, ñuy fecc ay ñiiñaa ak yu kenn xamut.
Ñuy fecc.
Xam ngeen way woowu ñu daan wax ñiiñaa seere ko se ko se, xaw ma ay espagnol ko way foofu. Waay waay way woowu alhamdulilah sukkur seetal ma ko waaye ñiiñaa waaye ko xam way woowu barki Sëñ Tuubaa ak sama doom jàngal nereeret soo màggee imposé di jëgg jëgg.
Maraba koo koy Maraba.
Wóor na Yàlla, xoola fi way woowu xam nga nuñ ko daan feccee, sama doom jàngal, ñun ñëpp ñu jëmandoo gauche nereeret soo màggee imposé ñu jëm droite di jëgg jëgg.
Dafa dafay dawal ngir Yàlla.
Dama leen wax leer nañ. Man dama leen bëgg a wax ñun fiñ jógee ci ak caay-caay. Xoola école Yàlla dogaloon nag ma may ko mën a football. Boo demee Parcelle unité 10 am na école football bu ñuy wax école football Henri Camara. Bokkoon naa fa ngir bëgg a nekk ab footballeur, nekk gaucher bu saf nga xam ne bu ma Yàlla dévier wutoon nëgë ni maa ngi ci championnat yi ñu naan joueur bi waa Arabie Saoudi jënd nañ ko ndax léegi vétéran laay doon ko.
Ndeysaan ndeysaan, kon footballeur bu rate nga.
Billahi. Ah, Maanaam waxtu julli daawuma ko julli, daawuma xalaat dégg sax ak nodd daawuma ko dégg.
ndeysaan.
Maanaam bu ñuy nodd xam nga ne yenn saa ngay nga dara ñu kii ñu ne la déggoo nangam nga ne noo bàyyiwuma ci xel, nodd sax daawuma ci bàyyi xel bay julli. Ma ñëw sama sëriñ récupéré ma, dugal ma ci daayira yi, ñu may jàngal sama diine, di ma jàngal ijji aba jada hawasa xattaya, di ma jàngal boole, di ma jàngal téere Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa ne ma da ngay wéral sa tawxiid. Sëñ Tuubaa bind ab lettre ne képp ko ànd ak man na nga jëfee lii. Mu ne lan la? Mu ne laa tuxaalifu shariatal mutahhara. Su ngeen bëggee ma tafal leen lettre bi, liiral leen ko, ngeen xam ne Sëñ Tuubaa lii la digle.
Maanaam kii ñuy wax ne nekkul ci sunna moom moo doon jàngale loolu.
Xaarama maa ngi lettre bi Yàlla daa dogal sax man mbir mi daa mel ni baatin la tey jii sax capturé naa ko dégg démb ji guddi
Ndeysaan.
Capturé naa ko dégg.
Gars yi na ngeen déglu bu baax message bi li muy wax pour yéen ñi comprendre aussi nekk ci yoon bële ngeen comprendre bu baax li ñu leen jaay ak li nga xamante ne mooy réalité bi, mooy dëgg li nga xamante ne moo fa ne. Ndax dañ leen nax ci ay mbir yu bëri, mais ñi fa nekk ñoo leen mën a expliquer fond beeg li fa nekk mu ngoog. Voilà, xaar ma def la grand écran. Aha.
Sëñ Tuubaa dane
mu ngoog.
Amara digal na kaatibu haazil xurufi ki bind mbind mi jamiha atbaaxihi mbooleem ñu ko topp bi muraati maa katabahu huna nga sàmmonteeg li ma bind fii. Lii sëñ Abdoulaye moo ko dajale ci majmuux bi nga xam ne dañ cee dajale lépp luy ndigali Sëñ Tuubaa ak i waxam. Mu tudd majmuux aqwaali Cheikhil Xadim. Fa inim tasalu man Sëñ Tuubaa lii ma digle bu ngeen ko jëfee fa lahum la cay jëriñ yéen lay jëriñ, wa illaa bu ngeen lànkee fa alayhim la cay lor yéen lay lor. Man wàccoo naa ak yéen. Ñu ne ko loo ñuy digal? Mu ne yaa ma'shara atbaax yi yéen mbooleem ñi may topp istamihu déglu leen wax balu mi ne haza te ngeen nangu lii ma leen wax. Laa tuxaalifu shariatal mutahara bu leen wuuteeg shariha bu laab bi. Mahama tayasara lakum min al xaqiqatil munawwara ak li jàppandi ci yéen ci xaqiqa bu leer bi. Te nag moom du la wax rek bàyyi la, dalay leeralal li muy wax. Ñu ne ko lan mooy sharihatul mutahara? Mu ne wa sharihatul mutahara shariha bu laab bi al imaanu da ngay gëm Yàlla bi tawxiid teg ko ci wiital Yàlla. Te gis nga nee na lii may wax nag ku ko jëfewut la cay lor yow lay lor, man wàccoon na ak yow. Kon Sëñ Tuubaa li nga li njëkk a saxal awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi googu mu waxoon, dégg nga ca Laxdari yi la mu waxoon, moom tamit Sëñ Tuubaa nee na li njëkk ci li war te shariha diglu ko mooy al imaanu gëm Yàlla bi tawxiid teg ko ci tawxiid bu leer, wan niyatul xayri ak yéene aw yiw, innamal a'maalu binniyaat nit ki lu mu yéene rek lay am. Wal islaamu ak wommatu mooy pratiquer bil furuuxil fiqhiyati teg ko ci bànqaasi fiq yu leer yi, lan mooy julli, lan mooy farata julli, lan mooy atte julli, ndax waajib la, ndax mandóob la, ndax mustahabaat ci la bokk, nangam ak nangam. Bi ma tayassara lakum ci li jàppande ci minal xaqiqatil munawwara. Ñu ne ko lan mooy xaqiqa? Est ce que mooy nekk naan man maay Yàlla, Wala mbir mi baatin la wala nangam ak nangam, mënoo koo commandé ne mu ne min qasdi wajhillahi, looy def nga jubli ci jëmmi Yàlla ji, bañ koo def ngir financement, bañ koo def ngir ngestal, bañ koo def ngir bëgg àdduna, bañ koo def ngir bëgg ku la tagg, bañ koo def ngir yaa fi nekk, yaay borom xam-xam bi, yaa yii, déedéet. Min qasdi wajhillahi rek, looy def rek yuriduuna wajhahu, loolu Yàlla wax. Wasbir nafsaka ma lazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, lu yonent bi la ko Yàlla wax. Mu ne kon min qasdi wajhillaahi tabaraka wa taala inda limtisaali, fa jëfe ndigal yi, wa inda lijtinaabi ak bàyyi tere. Wa min limtisaali, jëfe ndigal nag suñ koy wax fexe loolu waajibaati mooy def obligation yi, wal mën doo baati ak yañ sopp, wa silaaxuha ak yéwénal ko, rafetal ko, bil mubaaxaati ca yee dagan, maanaam booy jaamu Yàlla bàyyi lu bon ak wattandiku li Yàlla tere, di góorgóorlu ci yu baax yi, da nga koy yéwénalee nag di lekk lu dagan. Fi mu ne nii am na ko mën a jaamu Yàlla waaye financement lay lekk.
Dëgg la.
Ñu koy wax loo, di ko saagaloo ay mag ak di ko neexal. Am na ku mën a jaamu Yàlla, ku mën a góorgóorlu, waaye alali carte lay lekk wala alali riba wala liggéey bu liwut lay liggéey, te loolu day màbbu sa jëf. Wa min al ijtinaabi, Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci bàyyi tere ijtinaabu shaxsi fi'la shay'in ma mimma nahahu llaahu anhu, wattandiku def loo xam ne nii Yàlla da koo tere. Bi shari'ati, ci shari'a al mutahariti ba di aji laa waccinaabu ak wattandikom fi'la shay'in, jëf-jëf joo xam ne nii maa dafa bokk ci mimma nahahu laahu, la Yàlla tere tabaaraka wa taala bi shari'ati, moo xam aydan taxriman luñ xaraamal la, waxuma luñ araamal kese de, aw takrihan wala ñu ne dañ koo sib rek. Xam nga luñ sib boo demee ci usul mooy loo xam ne nii soo ko defut duñ la, soo ko defee duñ la bindal bàkkaar, mais soo ko defut ñu jox la tiyaaba. Dégg nga, loolu la ñuy wax takk namm naa la lii lan la. Dégg nga, kon gis nga li Sëñ Tuubaa digle fii. Mu ne nag famtasilu, jëfe leen digal, wajtani bu ta ngeen bàyyi tere, li wajhillaahi, bu ngeen koy def bu leen ko def ngir man, bu leen ko def ngir kenn, li wajhillaahi, ngir jëmmi Yàlla taxalal karimi maxa liktifaay, te ngeen doyloo yam ci bi mujarradi shariati, ci shariha bu leer naññ bu raxul dara. Maxa maa tayassara lakum minal xaqiqatil munawwarati, ak li jàppandi ci yéen, maanaam bu leen fi roy ay aal diw Yàlla da koo may nangam tax na man tamit damay def loola, déedéet, aal kenn du ko roy. Gis nga, bilaa mujaawazatihima, bu leen ko jéggi, ilaa xayrihima, jëm ci leneen lu dul lii muy topp shariha ak aqiqa bu leer. Fa inna amaamakum, nekk na ci seen kanam, maa daxaakum ilaa samhi maa naadaytukum ilayhi, loo xam ne nii ma ngi leen di woo ci dégg li ma leen di wax.
Bàyyi leen ko, bu leen ko wàccee.
Mu ne falaa taxuran.
Nabi dafa waxoon dafa nekk ci liggéey, moo tax mu wàcc ko pour yéegal xam sama wel.
Non, yéegoon na quoi, yéegoon na. Ana Ibra Faati, micro bi dafa tëj ah wala man maa déggatul?
Oh, nekk maa ngi wax rek affaire bi tëje lii lan la.
Ah, dafa tëjoon.
Dégg nga, mu ne maa daxaakum, loo xam ne ni ma ngi leen di woo, ilaa samhi maa naadaytukum ilayhi, ci dégg lii ma leen di woo. Waxa boole ak nangu ko. Loolu mooy lan? Mu indi ayab Alxuraan, falaa taxurannakumul doon wii. Maa ngi lay fàttali fa ma jógee de, ci football ak ay fecci, groupe fecci ak ña faat waxtu julli ak caaxaan.
Waaw.
Nga yem ci lettre bii nga ne ah man sëriñ bi may topp nee na lii bu ma ko jëfewut yow man xam sequt ak man dara.
Tey maanaam teel na laa wax moom, maanaam teel na laa wax boppam moom.
Waaw, ma ñëw sama sëriñ dugal ma daayira, ñu may jàngal sama diine, di ma jàngal faratay julli, di ma jàngal ni ñuy jaamoo Yàlla, ba tey jii ma koy jàngale.
Ndeysaan.
Yemu ci de li su ma ko doon wax man dama koy way. Furooduna tuxaddu 15 ala allazi aw fi yuzul fiqi zakar awaluha niyatuna wasaani takbiratul ihraami xus bayaani. Fi mu ne nii faratay julli laay wax nii di ko way.
Est-ce que
Dégg nga, Sëñ Tuubaa nee na awaluha niyatuna, yéene mooy bi njëkk, wasaani takbiratul ihraami, ñaareel bi mooy kàbbar ahmal armal, allahu akbar bu njëkk bi. Noonu la koy limee ba mu mat 15. Nii laa la ko mën a wayalee ba mu egg. Fa sunnay julli nii laa la koy wayalee ba mu egg. Faratay koor, sunnay koor, faratay aj Màkka mu ne ma ñeent la, sunnay ak Màkka la mu ne ma 12 la. Faratay azaka mu ne ma ñeent la, sunnay Nga téléphone bi faratay azaka, mu ne ma ñeent la. Mooy yéene, matu at, mat nisaab ak ñàkk a toxal. Ma ne ko ndax azaka am na sunna? Mu ne ma déedéet, azaka nag amut sunna, moom ay teggin la am.
Ay
Ne yenn saa yi ma piège ab wahabis ne ko lan mooy sunnay azaka, muy lim, fekk azaka amuti sunna, ay teggin la am.
Est-ce que sëñ bi la ko jàngal.
Mooy boo ko joxe nga jox ci digg dóomu. Waaw, boo par exemple bu dee ay xar ngay génne azaka, doo génne xar ma gën a yooy, doo génne tamit xar ma gën a rëy ba gën a digg dóomu. Loolu ci teggin yi la bokk.
Est-ce que
Boo ko génne tamit, bu ko sa loxo ndeyjoor bi muy joxe bu na ko sa càmmooñ bañ a gis, maanaam moytu ngestal. Ak yeneen ak yeneen ci kii. Gis nga léegi kii xoole fi mu ma jëlee. Waxuma la waxtu julli bañ maa raw léegi de, maanaam waxtu yama toogoon julli wuma ko, dama ko daan fay. Maanaam par exemple ma ne ma diggante bi ma majeur ak léegi, par exemple toog naa 5 at yu ma julli wut, damay def chaque jour su lii lañ ñu defal, lii tax ñu bëgg leen, waaye jàppee wuñ leen yàlla
Sëñ Ibra Faat, xam naa boo mënoon sori gars yi tuuti rek, li ngay wax dafa am solo ba nga xamante ne lay xew foofu ngi feeñ ci kii bi. Ma nga.
Dëgg la, ma ne suñ sëriñ si.
Ah, sëriñ fa Mauritanie, waaw, d'accord, xaaral tuuti, boo paree rek après nga bind ci suuf, dégg nga, fekk Ibra Faat leeral li. Ah, demal sëñ Ibra Faat.
Waaw, su bëggee jël kàddu yi mën naa koo may après, mais dama ne lii tax ñu
Déedéet, fi nga ne am na solo baal bi kii.
Ndax dafa am xadis bu ñëw, donte tadaxeef nañ ko, mais maanaam yi ñu ko tadaxeef tamit saxal nañ maanaam mooy al abdu lam yashkur nii maa lam yashkur man ajraytu nihmata ala yadihi. Yonent nee na jaam bi, yàlla moo wax ne jaam bi santuma, al abdu jaam bi, lam yashkur nii santuma, maa lam yashkur li feek santut, man ajraytu nihmata ala yadihi, ki nga xam ne ci laa jaarale xéewal gi ba mu agsi ci loxoom. Maanaam yow nabi, bu ma yàlla defalee xéewal mu jaare ci yow ba agsi ci man, parce que yàlla du wàcc kenn, du jox kenn ay millions wala muy jox kenn xam-xam, da lay jaarale ci nit mu jox la xam-xam, jàngal la ko, wala mu jaarale ci nit mu jox la yoon wooy am alal, wala mu jaarale ci nit daal xéewal ga nga am mu jaare ci moom, moo xam ak wér la wala leneen ak leneen. Nee na nag boo santut kooku, man yàlla boo ma santee d'accord ma.
Kon daal maanaam faaw moo intermédiaire daal.
Faaw nga nangu ne yàlla xéewal gi ci kii la ko jaarale, parce que loolu daa bokk ci nangu dogale yàlla, al imaanu bil qadari.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que.
Yaa ngi dégg loolu? Léegi nag ma kooku lim ma defal, ma dem ba waxuma la julli mais damay naafila, waxuma la weeru koor mais damay woor woori ngàtt nga, waxuma la sàmm sama cër, samay kii, bañ a njaalo, mais nuyu jigéen du ma ko def, dama koy moytu.
Wallaahi wallaahi.
Ah, waxuma la lekk alal jàmbur, mais damay liggéey. Bi may def, bi may jàng lycée de Mbacké, ñëpp xam nañ ne jën laa doon jaay ci marché bii, te di xale bu góor. Jigéen ñi kenn nëbbu ma ndax jën yi may jaay. Mais bëgg lu lew moo tax. Mënoon naa nekk di teg dil bu may jàngi soowu mat leen laay yóbbu ca classe ba di ko jaay. Sëñ bi digal ma ma Yemut.
fonk yaa ngi jàng.
Waaw, sëñ bi moo ma digal ma fonk samay waajur. Yemut ci fonk samay waajur, di ci bind ak xasiida tuddee ko woo wasee naa leen saana bi waalidayhi xusnan. Sëñ Tuubaa jël lettre par lettre di ko way ak xasiida, wa moo njëkk, moo tax mu ne wajjahtu wajhiya liman lii tayya wahaba daaxiyan li waalidayya. Gis nga sama ñaari waajur, wajjahtu wajhiya lahu bil hamdi za xidmatin min xata i wa amdi, di ñaanal ñaari waajuram. Ixfir li abi wa waxfir li ummi sarmada, wala habli abi wali ummi wa habli ummi sarmada maxfiratan wa rahmatan bi ahmada, irhamhuma rabbi kama qad rabbaya niya saqiran bi imaami lan biya. Xool loolu ay alxuraan la, waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saqiran la sëñ Tuubaa wëlbati di dugal ko ci xasida gi. Xool yàlla dana waxul waxal rabbi irhamhuma, yàlla yërëm leen ñoom sama saa yaay ak saa baay. Mu ne irhamhuma rabbi, li yàlla wax, li yàlla wax wax leen ko moom, loolu rek la. Xam nga yàlla dana waxul waxal irhamhuma, moom it mu ne irhamhuma kama qad rabbayaani saxiiran, mu ne Wa irhamhuma rabbi kama qad rabbayaani saqiiran bi imaami lanbiya, ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy imaamu bépp ku ñu yónni, imaamu képp kuy anbiya. Xasida googu moo tudd wa wasay naa leen saana, ñu gën koo xamee ci wajjahtu wajhiya liman lii tayyaa. Ñi koy jàng, xam nga ñiy jàng moom bayit bu njëkk bi rek la ñuy tuddee xasida gi, mais xasida gi ay alxuraan la tudd. Yemu ci mu digal ma, maanaam mu digal ma may am ak teggin képp kuy wax laa ilaha illallah. Fala tuaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp ku làmmiñam di wax laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa nee na bu ma ko def noonu. Léegi lan moo indi kon suñ noonu gii nga naan murid yi ña ngi saaga wahabis, wahabis ña ngi saaga murid yi? Kon loolu daa am ak tooñaange goo ko waral, te tooñaange day indi ak lëndëm lëndëm, az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaamati. Parce que li waroon a am mooy wajal jamihal muslimina tura. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla defal jullit ñëpp lanaa axillaa, ah ñu nekk suñuy xarit fa nok fa dura. Wajal jamihal muminina, gis nga buy ñaan du ñaanal ay murid di ak taalibeem, ñu gëm Yàlla ñëpp fil hudaa, nañ nekk ci ak njub, wal muminaati, ak ñu jigéen ñi tamit fàttewuma leen. Summa xafima xadaa wajal jamihal muslimina firtiqa, jullit ñi, jullit ñëpp, wal muslimaati wa bis diyaa dem toxaa, nga leen di dolli ak ragal Yàlla. Wajal jamihal ulamaa amilin, borom xam-xam yëpp nañuy jëfee seen xam-xam. Wajal jamihal amilina muxlisin, borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam tamit nañ ko def te Yàlla tax, sellal. Wajal jamihal muxlisina saadixin, bu ñuy sellal tamit nañ dëggu. Wajal jamihal saadixina faizin, nañ am fajuk aajo texe. Ba di ñaanal jullit ñi, yemu ci muy ñaanal bépp mbindeef. Irham jamihal wara, moom la nit ñi gën a mokkal ci xasida, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara. Yemu ci muy jéggale. Wala xat amurru ma, Sëñ Tuubaa nee na damay romb alal la imi ci ku ñaaw jikka yesu bu ne mu may saaga man Sëñ Tuubaa. Fa axifu, dama ko wan ginnaaw ne ah kii de waxut ak man. Yemu ci de, mu ne fa kullu man, képp koo xam ne ni day ñaan Yàlla, satama nii saaga na ma man Sëñ Tuubaa, aw laama wala mu yedd ma, fa hab lahu tawbata, na tuub rek, man yéenewuma ko dara, wastislaama. Loolu moo ko wax ca xasiida ak Matlabul Fawzayni. Te moo ko bind 1888 avant muy dem ci géej gi, ne képp ku ma saaga Yàlla baal ko. Yemut ci baal ko sax, may ko mu mën a tuub. Waaw.
Allahu akbar, allahu akbar.
1888 laa, te moom 1895, maanaam après 7 ans après muy doog a dem géej.
Oh là là.
Léegi kii damay toog man di xawar coono yim daj ak sacrifice yi ak téere yi nga xam ne da ko yombal ba mu mën koo woyantoo, comme ni ma la doon woyalee léegi faratay julli, ak yi nga xam ne maanaam amutoon liberté, 33 ans de privation de liberté, yóbbu ko ci réew moo xam ne nii suba ak ngoon amut kër guñ ko jox. Fi mu ne nii boo demoon Gabon wala Mayumba, Sëñ Tuubaa bu doone kër gii la dëkkoon, ci am mbaar la dëkk 4 at, ñu koy yóbbu ci ay
4 at nga nekk ko ci mbaar.
Di ngelaw ci kawam. Mbaar laa de, mbaar nga xam ne foo toll da nga koy séen, mu xam ne ma nga nele.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yenn saa yi buy taw day jël bagage yi, téere yi, alxuraan yeeg yooyu, dénk ko benn waaye kooku aw waañ la ko abaloon, mu denc fa, mu denc fa téere yi, fanaanee taxaw ba bët set, wala mu taxaw ci garab gi, taw bi ci moom lay sebet, bu koor jotee du am lu mu dogee.
Allahu akbar.
Xam nga nu muy def? Ab xaal lay dagg dog ci, wala mu jël xobi garab yi yëy ko, muucu ko ngir dundal sunna si, parce que dog sunna la.
Allahu akbar, moom sama yaram maa ngi daw sax te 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 te.
Nee na bi muy bind xasiida ak yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, xoola ma ngi weeru koor lay wax ne de, yaa xayra dayfin, yow ngeen gi gan, ataa dikk na, bil bisri ànd ak mbégte, wal madadi ak ay xéewal rek, ahlan wa sahlan. Weeru koor woo nga xam ne du am lu mu dogee, moom da ciy kontaan. Laa silta dayfan, mosoo dañ nekk gan goo xam ne ni kariman, gan gu tedd nga, zairan abadan mu karraman, waaye dañ lay teral bi xiraat taaxaati benn day topp Yàlla nag. Laa silta maax ya aw zaarin, mosoo dañ di far ay bàkkaar, parce que yonent bi mooy 10 fan yu njëkk yi njéggal, 10 fan yu njëkk yi yërmande boog njéggal ak goreel ci safara. Maanaam muy tagg wéeru ko te nekk ci jafe-jafe yooyu, mu jóge fa defe ne day noppalu, ñëw Sénégal 4 mois 18 jours la fi def, ñu exilé waat ko ci désertu Mauritanie bi.
Allahu akbar.
Te xam nga désert ni mu méttee ak conditions yi ni mu défavorable, te 100 ans ci ginnaaw.
Jamono yooyu la gënoon métti sax, ah, tàngoor bi ak suuf si ni muy mel ak yooyu.
Nga xam ne mag ñi nee nañ daan xëy 24 heures sur 24, Sëñ Tuubaa ngëbu baraay, cerey baraay la leen di jox ak kubéeru satal ak ndox, buñ ko defaat, buñ ko lekkaatee suba ca heure boobu la. Lépp rek mu yar leen ci di mën a xiif, Parce que dafa am ñeenti noon bu seytaane, bànneex ak bakkan ak àdduna. Bakkan xiif lañ koy yaree. Na gis nga weeru koor ne nit ñi yaroo, dañuy bàyyi ay caaxaan, bàyyi yu bëri. Loolu misaal la ci. Moo tax ci tasawuf ñu lay yar ci di wàññi, di regg, parce que boo reggee seytaane da lay man.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon kooku fii la ma jaarale ba may góorgóorlu ba jombalu bon. Yemuma ci jombalu bon, Sëñ Tuubaa décomplexé loo ma nag, parce que xam na ne danaa génn, parce que moo ko waxoon ne inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim. Man Sëñ Tuubaa damay dem ba ci territoire nasaraani ma wax ak ñoom. Loolu bu ko waxee mooy mission am dina fa dem. Inni man Sëñ Tuubaa uxaatibu nasaara, je vais aller communiquer avec les nasaraan fii ardihim nag, ci seen propre territoire.
La ilaha illallah.
Su ma àggee, lan laa leen wax? Tey xanu na leen leer naññ ne bi àddina nii lillahi abdun, man jaamu Yàlla laa, xadimun li rasulillahi, damay liggéeyal yonent bi. Mooy dana fa yóbbu l'islam boo xam ne nii kenn du jam l'islam boobu, parce que tubaab yi boo fa demee ne allahu akbar dañuy daw, parce que dañuy yaakaar ne ab bomb nga yor.
Dëgg la.
Léegi mbeddi Amérique yi dañ fay taxaw Bamba Day di wax laa ilaha illallah. Américains yi ci boppam ñoo ñuy accompagner. 2011 mooy World Trade Center boobu ci attentat yi. Benn activité religieuse bu l'islam dañ permettre wuñ ko woon lu dul Bamba Day bu murid yi ñu taxaw di wax laa ilaha illallah ci mbedd yi, ak boobu tension bi ni mu meloon ci l'islam ak Amérique. Mooy loolu ma lay wax, danaa ñëw ba ci yéen, ma xamal ne man jaamu Yàlla laa boo xam ne nii damay liggéeyal yonent bi. Tey looloo ñu may kër Sëñ Tuubaa yi ci diaspora bi, te kër gu nekk daaree alxuraan nga fa, fu ñuy jullee nga fa, fu ñuy tarale, fu ñuy teeroo ay gan. Da ngay ñëw ci dëkk, nekk ab doxandéem, nekk muur muur, amagoo liggéey, amagoo foo dëkk, amoo loo lekk, ñu dalal la ci kër Sëñ Tuubaa yi ba nga mën a demal sa bopp, nga doog a dem. Loolu lu ko gën a nekk lislaam, loolu lu ko gën a nekk projet de société. Kooku nag defal ñu loolu lépp, Yàlla jaarale xéewal googu ci moom, mu accompagne ñu, dàqu leen ñoo jàng alxuraan, dàqu leen ñu julli. Dëkk murit boo dem, jumaa moo nekk ci. Demal dëkk bu la neex, demal Touba, jumaa jam mooy symbole ba, du ay statue wala ay bokkaale kaay Yàlla. Touba am na 150 jumaa ci li ma mujjee xam, yu xam ne dañuy julli ajuma. Jàkka yi mënuma koo lim. Daaru Salaam boo fa demee, jumaa ja mooy symbole ba. Daaru Moxti boo fa demee, jumaa ja moo gën a rafet kër sëñ ba. Daaru kër sëñ Muntaxa, Daaru Minam boo fa demee, jumaa jaa dàq kër sëñ Muntaxa xalifa bi. Dëkk boo dem jumaa, daaree alxuraan, marché bu ñuy liggéeyee lu lew, ay tool. Loolu la fa sëñ ba sanc ba tey Yàlla def mu développé. Léegi nag kii njëriñ lii mu nekk, mu ne wallaahu yansuru nii, man sëñ Tuubaa Yàlla may dimbale. Wal xalqu tatbaxu nii, te nit ñi dinañ ma topp fil barri wal baxri, moo xam ci sur la terre ferme wala en haute mer, mooy ci île yi. Ñëpp dinañ ma topp, waaye nag za nafin bi laa dararin, ndax damaa yor njariñ lu àndut ak lor, mooy texe àdduna ak àllaaxira. Parce que lii mu la digal ci jaamu Yàlla, bind la say farata, bind la say jaamu Yàlla, ngay liggéey, mu décomplexé loola. Parce que man sama caay ju rëy laay sol dem jàngi ci biir tubaab yi, ñu sol seeni costume, te sama caay ji moo ma gënal seen costume yi. Te bu ñuy def résultat duñ ma ëppale résultat. Bu ñuy watu, sama nel bu rëy laay watu nekk ci seen biir. Su ñuy naan seeni sàngara, man kaasu meew laay naan. Sama meew mi gënal ma lool seen sàngara yi. Du ma complexé ñu naan ma yow pourquoi tu ne bois pas, ah ça c'est nangam, ay champagne. Bu ñu amee ay fête fa ñuy liggéeyee wala nangam, ku nekk di naan la ngay naan. Man li lislaam wax ñu naan ko laay naan. Te am na ñu complexe ci jullit ñi, fii la ñuy nekk di dof dof, te buñ demee ci tubaab yi ñu tàllal leen kaasu sàngara rus wala bañ ñu xas leen wala bañ a vexé kooka dina tax ñu jël ko.
Dëgg la de, dëgg la de, wallaahi am ñu bëri kay xam naa lañ ci wallaahi.
Jeex Bëri loolu noonu lañ jaaree ba yàqu, wala ñu gis seen moroom di tux, ñu naan leen non yow booy ti ne pas naan nandite woo wala yooyu, nga jaaree fa di Dof, wala say moroom di dem soirée naan la lu tax doo dem, c'est pour prendre l'air, c'est pour se détendre, nga fexe ba dugg ci yooyu noonu.
Dëgg la.
Dama naan la déw ma soirée, daayira laa jëm ba xam loo ci man yooyu noonu. Kooku dugal doon ci ñun, nañu ne nan la ko waxee ci sax, nee na safahatal fata wa su al fahmi fala. Waaye isnu labra dimbale ma ci loolu la mu wax ca Masaalikul Jinaan, nee na der bu ñuul warut a tax nga yaakaar ne da ngaa con. Fa lay sa yujibu sawaadul jismi. Waaw kay, am naa ko.
Fa lay sa yujibu sawaadul jismi.
Safahatal fata wa su al fahmi, nee na La couleur noire ne veut pas dire que toi tu manques de compréhension ou bien tu es limité en termes d'intellect, en termes de raison. Limité woo, sa der bi moo ñuul, mais yaa ëpp xel ku dul yow. Da ngaa war a participer ci. Moo tax gis nga wajaxalhu dëhban maskana taxallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Loolu ku ko mas a ñaan, sama dëkk bii di Touba def ko muy dëkk xam-xam ak dëkk idéologie, wa mawdihal fikrati wa tafahumi, dëkk boo xam ne nii compréhension des textes et des idéologies. Moo tax nga gis université bi di ball, gone yi di bind ay téere, nekk ay arabisant te complexe wuñ. Bu njëkk boo amaan bagu arab doo jariñ dara, te gars yi ñu ngi ciy liggéey lu am solo, di génn ci bitt di ñaan ay bourse di liggéey. Léegi nga gis Xaadim Jàng xam ne daara jëla jóge, bind kaamil, jàng xam-xam, ñëw def candidat libre, am mention bien ci bagu français.
Bagu français.
Waaw.
Est-ce que.
Mention bien laa la wax de. Ñi fi nekkoon nga xam ne dañoo tàmbali rek naan sama doom bu ma ko dugalee daara day kii, ñëw amuñ sax mention passable, ñii ay deuxième tour la ñu jàll, ñii di taxawaalu.
Suñ borom suñu borom a kéemaane waay.
Ne nekkal Yàlla, man kaana lillahi kaana law jalla lahu, man tawassala bil maahi lahu fuddila. Léegi nag kii ay gone yu ndaw yoo xam ne nii koo ci laaj faratay julli dana la xawma samay farata, koo ci laaj nit ñi sangoo farata yenn saa yi du ko man, day jël rek xëppoo, nee na na fépp tooy rek. Loolu mooy solo si.
Mais foofu am naa benn kàddu bu ma bëggoon dugal, ndax da nga jox ay exemple yu bëri yu am solo yoo xamante ne diggante boobu, comme ñi nga xamante ne waa boor bee dañuy faral di jël ci mbind sëñ bi di firi ngir réeral doomu aadama yi, di firi ñoom selon ñoom ni ñu déggee texte yi, wala soit dinañ xam sax signification bi, mais ngir wane ñoom fu ñu far dinañ fexe jël ay kàddu jëmale ko foo xamante ne wax ji jubluwul foofu. Comme par exemple fi Serigne Touba Xaadim Rasul ne man du ku may du kuy dee, du ma kuy dee. Maanaam foofu voilà, du ma faatu, nga baal ma ci kàddu gi, maa ngi tuub bu baax, wolof gee leeru. Léegi foofu man am naa ci beneen déggin, xam naa ni ma ko déggee, yow it noonu nga koy déggee par rapport ak waa extrême droite. Léegi yow nan nga ko mën a expliquer ci wax jooju, kàddu googu noo ko mënoon leeral, bu ko defee nit ñi mën a comprendre loolu, bu ñu leen ko tegalee tey seen kanam ñu mën a comprendre sens bi nga xamante ne ku tedd ki foofu la doon waxee ak ñi nga xamante ne ñoo ne ci yoon wi par rapport ak ki nga xam ne noonu la mënut a wax lu rafet ci ka nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla mooy adversaire am. Aha, te xam naa ne sax du ñu adversaire, motuñu adversaire. Aha, mu ngoog.
Xam nga maanaam ki gën a dof ci kaw suuf, nga xam ne moom yoonam nekku ci ay diine, yoonam nekkul ci ay yomal xiyaam ak yooyu. Boo ko laajee ndax ñëpp dañuy faatu, danaan la ñëpp dañuy faatu. Loolu nit mënu ko, maanaam ñëpp dañ fiy jógee parce que àdduna moo baaxoowut sax fi. Te loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Jàngal ñu bis pénc dafa am ci tasawudu sixaar, bunt boo xam ne da koo tuddee al imaanu bil yawmi, bis bo gëm ci bis ba nga xam ne mooy bisu pénc ba. Wax ñu la fay xew, wax ñu ne dee da cee bokk, dekki da cee bokk, jéggi siraat da cee bokk, isaab da cee bokk, iqaab da cee bokk. Ci tasawudu sixaar, téere bi mu bindal gone yi, gone yi doog a dal jàng. Bind wax ne roogu tàqalikoo ak yaram moom dina ko dal moom Sëñ Tuubaa. Daal ne Yàlla loola bu agsee ci man na nga def may tudd Yàlla ci sama làmmiñ ak ci sama xol.
Allahu akbar.
Wajaal lisaani, defal sama làmmiñ, waxal bii ak sama xol, zaakira ka ñoom ñaar ñëpp ñu lay tudd maha kan indal mamaati, waxtu yow may faatu, maxal imaani, naa àndaale ngëm Yàlla, deewaale ngëm Yàlla. Yàlla sabit yaqin ya fi qalbi, naa am yaqin gu wér ci Yàlla, parce que mën ngaa dem bay dee seetaane sikk sàkk loola. Bilaa wajal.
Ndeysaan, allahu akbar.
Sabit yaqin ya fi qalbi bilaa wajal xatta uhibba liqaaka al xaq. Yàlla ba ma bëgg daje gi may dajeeg yow, parce que Yàlla neen ku bëgg a dajeeg man bëgg naa dajeeg yow, ku bëggut a dajeeg man bëggumaa dajeeg yow, mooy daje ba du neex.
Allahu akbar.
Dégg nga, moo tax yonent bi ba muy génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam, soxna si nee na ndeysaan damaa dégg mu naan allahuma rafiqil ahla, rafiqil ahla, ma jékki-jékki dégg ko, déggatuma dara, ndeke dem na.
Allahu akbar. Oh la la la, sama yaram baa ngi daw.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Ibra Kër Fatou, mën naa laa laaj.
Xaaral ajana fi mu ne baax na, may ko tuuti. Ndeysaan, xolam fees na quoi, parce que lii xam nga gars yi, mbokk yi sax laay wax, na ngeen yeewuwaat te xam ne àdduna jarul dara. Kii nga xam ne dafa jeexoon tàq ci boromam, Nekkoon ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Jeexoon ci tàkk. Nit kii la ñuy jël di ko takfiir, di ko wax wax ju ñaaw, ay gone ndaw juddagul toog seen keppaar di wax lu leen neex ci loo xam ne maîtriser ñu ko, wala buñ ci wax tam dañ ci wax safaan. Xoolal yii nga xam ne kàddu yii nga xamante ne Ibra Faati mu ngi koy yëkkati, te loo xam ne doonul ay waxi boppam, waaye li mu bind teg, te ñun ñi amul kenn koo xam ne bokk na ak moom jamono. Waaye ñi bokk ak moom jamono yëpp même seede bi lañ koy seedal, ba ci ñi nga xam ne sax jëlee nañ ko fi tooñ ko, seedal nañ ko lu dul jikkoy rafet, jikkoy set. Léegi waaye nit ki, doomu aadama kii, nit nan la ko mën a bañee ku ànd ak xelam, ak nan la ko ay gone ndaw di xool di jàkkaarloo mu di ko wax yi ñaaw ci ay pas-pas yu ñu leen naxee, di leen gëmloo magi jaambur, ngeen di saaga seen magi réew, di saaga ay nitu Yàlla, di saaga ñoo xam ne seen dund gi yëpp dañoo jël di liggéey seen borom subhaanahu wa taala. Ibra Faati nettal na leen exemple, ku ci nekk nag am nga jaar-jaar, waaye moom exemple am dafa di mbir mu am solo. Xëy na man samay mbir man mooy loolu, waaye moom xoolal fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi tey. Tey bu ñu demee bay dégg turam, grâce ak li ko sëñ bi defal. Sëñ bi nag lu mu ko defal mooy da koo yar ci siraatal mustaqim, wanaat ko yoon bi, gindi ko ne ko àdduna bi doonul kër, doonul luy continuer. Kon lii exemple la war a doon ci ñëpp. Nekk xale du tee doo am xel. Sa xel mi nag boo jëlee dénk ko ñoo xamante ne ñoom seen bopp normal lu ñu lay xalaatal ci réeraange képp ngay nekk. Te loolu ye boo ci faatu, wax dëgg fi Yàlla, gisuma la mbaaw. Jàngiwaat du wees, delluwaat ci ginnaaw weesuwut. Fexe leen ngeen repentewu, teel a comprendre sens bi, bañ a dugg ci ay guuta. Xam naa ñu bëgg diine ngeen, mais dañ leen a réeral, dañ leen a nax. Ngir Yàlla ak yonent bi, yéen ñi ngeen xam ne yéen a féete boor bee, ñu leen nax guddeeg bëccëg, di leen nax ci ay baat Alxuraan ak sunna. Mënuñu fexe ba mag ñi fi nekkoon nekkuñu ci Alxuraan ak sunna, ci loolu rek lañ doon dund. Sëñ Ibra Faat, maa ngi tuub, doxalal. Vraiment wax ji am na solo, tarkala.
Maanaam fi mu ne nii boobu man maa ngi lay wax jaar-jaar ak njariñ li nga xam ne sëñ bi defal na, mais su ma la doon waxal sëñ Touba ak tawxiid ak sëñ Touba dem na bay wax ak géej gi. Xam nga nitu Yàlla yi dañuy wax ak yeneen mbindeef yi, ndax yonent bi taxaw na ci doju Uhud di wax ak doju Uhud, naan ko doju Uhud dalal, ab yonent nekk ci sa kaw akub siddiix mooy Seydina Aboubacar ak ñaari suhada, ñaar ñoo xam ne bala ñoo faatu dañ leen di rey, Seydina Ousmane, Seydina Omar. Yaa ngi dégg? Moom dañuy wax ak mbir yooyu. Yonent bi ay xadis yu bari ñëw nañ de bu daan dox màgg xeer yi dañ koy nuyu. Moo tax nga dégg sëñ Salaamul xajari alayhi.
Loolu la sëñ Musaa Ka di wax. Sëñ Ibra Faati.
Waaw.
Sëñ Ismaël, da nga am écho, ah, da nga am écho.
Loolu la sëñ Musaa Ka di wax naan ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk, jàngal wa in min shay te bul ko sikk.
Ah, wa in min shay'in illa li yusabbihu bihamdihi. Dégg nga, mooy ñoom ñe Yàlla nee na lépp loo gis day sàbbal Yàlla. Kon am nañ ruux, ah, bala boog am nañ lu ñuy wax, wala ñun ñoo ko du dégg. Moo tax muy taxaw géej gi naan ko yaa baxru waxit, yow géej gi wéetalal Yàlla, laatu sallis, parce que foofu mu nekkoon ñuy def trinité moo fa nekkoon. Moo tax mu naan ko laatu sallis, bul def trinité, bul def Yàlla ñett. Xam nga chrétiens yi dañuy def Yàlla ñett, naan au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Loolu la ñuy wax taslis. Loolu lay tere géej gi. Mujj gi sax mu naan ko washhad bi anni laa udaahinu mushrikan, yow géej gi nag ma seedeel la man sëñ Tuubaa du ma maslaa ak ab bokkaalekatu Yàlla. Su ma duggoon ci bokkaale, dem na ba ne képp ku ne Yàlla am na ndend, yow da ngay fen. Baatu da ngay fen la utiliser, ndax maanaam ñàkk a mën muñal bokkaale Yàlla. Allahu jalla ilahun la nazira lahu la wax, Yàlla amul ndend xat na xam. Te lii ma wax amul débat, maanaam ci lu dog. Loolu olof naan ci lu dog mooy amul débat. Wa man bisiwaasa jaa xat fanada, nee na ku wax lu wuuteeg li ma wax ne Yàlla amul ndend da ngay fen. Kon Sëñ Tuubaa moo njëkk a dajji bokkaalekat yi, naan yaa xoola di daxwa nasaraan yi, naan leen ilaahuna yaa nasara, suñu boroom Yàlla yéen nasaraan yi, jàlla xan masalin ak a wuuteeg ñu koy misaal, naan nii la mel ak naa la mel. Tuuboo lahu, tuubal leen ko, watruku taslisa, bàyyi leen di def Yàlla ñett wala awada, naan leen lawoo tadaraxtu fiikum, leen jàpp ma te maa ngi toroxal toroxlul Yàlla, nekk ab jaamam. Mubxidan lakum, ma dama leen a bañ, waaye ba ñu ma leen ngir seen jëmm yi de. Maalam te tuubu, bu ngeen tuubee rek ma bàyyi bañeel gi. Te wallaahu xat shahida, li ma wax Yàlla seede na ko.
Boo duggoon ci tawxiid lim la jàngal ni nga wéetalee Yàlla, jàngal ñu nan la ñuy gëmee Yàlla. Bët bu seet ma yégal fi ab wahabis ne ko nu ñuy gëmee Yàlla xamu ko, danaan la bàyyil bokkaale, te bokkaale ak gëm Yàlla du benn.
Dëgg la.
Gëm Yàlla dañ lay jàngal li nga war a saxalal Yàlla ak li nga ko war a dàqal. Bokkaale beneen mbir la, mooy nga jël li Yàlla yeyoo kese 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 jox ko keneen. Am ci yéene jaamu kooka wala am ci yéene saxalal kooka loola ne ni ko Yàlla mënee la ko mënee, wala jëleewu ko ci kàttan Yàlla. Ni nga xamee ne man ngaa wax ne malaakal mawti day rey day dekkal, waaye xam nga Yàlla kese mooy rey day dekkal. Waaye boo bëggee wax ne moom moo ko man, bokkaale ga. Waaye boo waxee ne ci ndigalal Yàlla la koy defee, bokkaale woo. Kon mbir yi sax dafa am nuñ koy taawilee nga déggee ko noonu. Boo ne yónnente Yàlla Iisaa day dekkal ko dee wa uhyil mawta.
Foofu sax mooy li ma la doon laaj sànq, xaw ma ndax ñëwaat nga ci wala leerul ci man.
Waaw, maa ngi ñëw ci li nga doon wax léegi ne sëñ bi dafa wax ne du ma faatu. Xam nga leeralal naa la ruugu tàqal ko yaram bind na ko. Waxaat ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, da ko waat ci xasida muqaddimatul xidma. Xayaati sama dund, wa mamaati ak sama faatu, wa xarakaat yi ak samay yëngu man Sëñ Tuubaa, wa sakkanaati ak sama dal maxa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp ànd naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ma ne ma doon wax ne cim xel amut benn liir bi doog a judd wala dof bi nga xam ne ma ngi ci maasa bi, boo ne ko woon ndax maanaam dana am ko fi nekk te du faatu, mu ne la képp ku dund di nga faatu. Kon ban faatu la ñuy wax? Suuf ñaan kay te Sëñ Tuubaa teeloon nañoo wax ne kalaamuhum isa daxaaka yaa balit, ñoom nit Yàlla yi seeni wax bu la jaaxalee faqul kama xaala Zaki Abdul Wadud, waxal la borom xel ma waxoon. Kooku am mu ngi tudd Abdul Wadud, ñu ne ko lu mu waxoon, mu ne kalaamul awliyaa lastu afhamuhu, man kat wàlli yu yenn saa ñu utiliser terme yoo xam ne nii man comprendre mu ko. Lu tax? Li annahum ana ana wahum humu, ñoom ñooy ñoom, man maay man, sama niveau du seen niveau, seen niveau du sama niveau. Loolu de la Sëñ Tuubaa teeloon a wax ne boo bay bëggee noppalu, soo déggee lu la leerul, waxal ne gaa yi daal li ñu wax man comprendre mu. Ñaareel bi nekkoon di débat ci sëñ bi dana faatu du faatu, ban njariñ la amalu wahabis lu dul weddi ko?
Dëgg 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 dëgg, wax la waay.
Beneen bi léegi nag ñu ñëw ci xasida gi mu ko waxee, ndax xasida yi mu ko wax bëri na de. Nit ñi dañoo def ne ci xaatimatul munaajaat rek la ko wax, mais wax na feneen ne yuallimul hayyu lazi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Yàlla dina xamal nit ñi ne man dama ko faatu. Dégg nga, mais xasida googu ñoom dañ ko jàngatut, parce que Sëñ Tuubaa avant muy bind xasida googu bind na wax ba dénkaane na ne man su ma faatoo su ma fi
Gars yi na ngeen enregistré live bi pour bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci live bu wahabis yi ñuy dugal ay lënt seen bopp, bu ko defee ngeen déglu ko xam ne lii leer na. Buñ leen ci laajee dañ koy laaj ngir di leen naqaral wala di tooñ, mais lim fi war a leeral lépp leeral na ko. Ku ko yor nag sa téléphone, partagé ko say mbokk, di leen dimbale. Am na solo. Ah, demal sama sëriñ.
Boo demee ci sëñ bu am na lu ñuy wax xutba Wamsasin. Wamsasin mooy 1927 bi fi sëñ bi jógee.
Waaleykum salaam Baye Jantub dëgg. Ñu ngi lay saare baax suñu baay ji. Demal demal demal.
Sëñ bi def na fa ay xutba, jàngale fa, fàttaliwaat lislaam, fàttaliwaat lan mooy ngëm Yàlla, fàttaliwaat ñan ñooy jullit ñi, fàttali ñan ñooy yéefar yi, fàttali ñan ñooy naafiq ñi. Ba mu ko waxee ba pare waxaatut. Fa lañ ko noppee gisee ba ca altine ba. Fa lañ ko mujjee gisee mu wuy ji boroomam. Sëñ Tuubaa moo dénkaane wax ne bu génn bu fi bàyyikoo ñii ñoo koy toppatoo, maanaam ñii ñoo koy waajal, ñii ñoo koy kii, ñii ñoo koy jullee denc ko. Sëñ bi ci boppam moo désigné ñooñu. Di ab benn naar bokk na ci boo xam ne Ahmadu Tandaxi la tudd. Yii yëpp mu ngi ci téere yi ñu bind ko, ñun murid ñu xam ko. Sëñ bi nga xam ne ba pare dénk sëñ Modou Moustapha ne ko fexeel ba nañ ma yóbbu Touba, parce que tubaab bi dañoo bëggoon koo yóbbu bitim réew.
Xoolal ma lii rek.
Moo tax ngay gis problème yooyu amoon, nga xam ne sëñ Modou Moustapha daf caa def mbir yu rëy. Xam naa loolu danañ ko mës a waxtaanee bis.
Waaw.
Ba xaalis bi nekkoon ci kër gi, addi yi ñu fi doon indi. Léegi xam nga tubaab dafa bëgg xaalis. Sëñ Modou Moustapha jaaree foofu ne leen dañoo bëgg ngeen gérer ñu alal ji, ñu nekk fa di compter, di arranger, di régler alal jooju. Ñu ne leen en attendant ñu yóbbu sëriñ bi. Ñoom dañoo waxoon ne dañuy yóbbu sëriñ bi denc ko Touba ba jëmmi jamono ñu génnewaat ko, maanaam indiwaat ko. Loolu lañ maye woon, waaye maye wuñu ñu yóbbu ko denc ko éternellement Touba.
Ay, buñ ko yóbboon du baax su ñun de. Sénégal yàqu.
Lii yëpp nekk luñ bind, yoonu murit xam ko, parce que tubaab bi dañoo xamoon ne nit ki nii mu mel ak nit ñi di daanoo ci kanamam di joxe seen alal, fu ñu ko mën a yóbbu nit ñi danañ paas di ko fekk ci, te loolu day dundal économie réew, comme ni nga xam ne tourisme religieux day dundal am réew.
Dëgg la, dëgg la.
Bañ dem nañ sax ba choisiroon entre Nantes ak Bordeaux fan lañ ko ci yóbbu.
Sàcckatu maam njaamu.
Yooyu yëpp sëñ bi waxoon ko, wax na sëñ Modou Moustapha nañ ma yëbbal sama borom te Touba bu mu ma tiim, nañ tabax jumaay Touba ji.
Ko tubaab ñàkk bopp.
Gis nga, nee nañ loolu sëñ Modou Moustapha doon takk mu mel ni ab téere ndénkaane, lettre yi ko sëñ Touba dénkoon ci la ko def.
Suñ maam daal lañ bëggoon sàcc yóbbu France.
Ak am njéem.
Ah, doo samba.
Alhamdulilah, loolu lépp ñu xam ko, kii wax ta alxuraan ci boppam sax di jëfandikoo ci ku faatu ne faatuwut. Waaye maa ngi ñëw après. Dégg nga, alxuraan laa la wax, yenn mu wax faatu jublu ci kuy dund.
Wallaahi.
Alxuraan nit dana dund mu ne ñii dañoo faatu. Waaw, afa man kaana mayitan fa ahyaynaahu. Kooku noonu dee, Yàlla dekkal ko. Waxut ku faatu nii, ku xanaa ab yéefar ci boppam ku dee la. Yonent bi ne kuy tudd Yàlla ak ku tudd Yàlla mu ngi mel ni ku dee ak kuy dund. Yàlla ci boppam daan am nit ñoo xam dañ leen a rey ba denc leen, Yàlla ne bu kenn wax ne ñii dañoo dee. Léegi loolu ko gën a garaawati. Yàlla laa wax de, ay nit faatu bañ denc leen, Yàlla ne fala nu mu koy waxee sax, wala taqulu, suratul Baqara, liman yuxtalu fi sabilillahi amwaat.
Maa ngi tuub de, maa ngi jégalu bu baax sëñ Ibra, maa ngi tuub, maa ngi jégalu bu baax. Nabi sama modérateur yi maanu wuñ de, nañ xool ci sëñ bu mag bi, ñu bàyyi suñu kii, ñu tëj suñu mité bi, ñu bàyyi mité bi.
Waaw, d'accord, incha Allah. Gars yi dimbali leen ngir Yàlla, ba leen ko, jégal leen ko.
Bàyyi leen.
Ayca, jégal leen ko waay.
Bàyyi leen yéen, maanaam nit ki bu dee ki dafa am position contraire tamit, waaw.
Am na solo.
Man yooyu déranger wu ma. Man gis nga, boo xoolee musuma def wax ba naan ki diw nee na ma nangam ci commentaire, miite leen ko wala yooyu. Man loolu dama cee miis.
Ndeysaan.
Léegi nit faatu bañ gas ko suul, Yàlla ne bu kenn wax, Yàlla tere nga wax ne kii dafa dee. Te kat dee man benn laa ci xam. Ñoom dañ naan la non, déegi mu wax ne kullu shay, kullu nafsin zaa'iqatul, ban dee moo amaat à part kullu nafsin zaa'iqatul mawt? Xam nga wax bis man tamit yenn saa yi da nga doon xalaat man xaw ma nag. Dégg nga, wala taqulu, bu leen wax li man yuxtalu fi sabilillahi amwaatun, bal wax leen ahyaa'un, ñoom ñu ngi dund. Yàlla nee na ñooñu ñu gas suul, Yàlla nee na bu kenn wax ne dañoo dee, waxal ñu ngi dund. Sëñ Tuubaa ci xasiida ak Minanul Baaxil Xadim nee na Yàlla ñaan na Yàlla mu boole ko ci ñi nga xam ne bal ahyaa'un inda rabbihim yarzaquuna. Loolu damay jéem a expliquer lu logiquement rek. Te xasiida ak Xaatimatul Munaajaat ni mu tàmbalee, Sëñ Tuubaa dana tey jii egsi naa ci dëgg ji. Te sufiyanke yi ba ci alxuraan sax bu ñuy wax alxaq dañ ciy jublu faatu. Wasala lii xaq, wasala agsi na, wasala jokk na lii ñeel
Diouf, sa micro bi, Diouf, yaa ngi si kaw de, Diouf.
Direct.
Dégg nga loolu.
Kon il faut ma envoyé ko sama kii ba pare.
Mënuñu ko tëjal micro bi, est-ce que kon wàcce leen ko ba mu kii, mënuñu tëj micro bi.
Wéeb. Ah waaw, mën na jënd crédit direct.
Wàcce leen ko, yéegalaat.
Wàcce leen ko.
Wéyaleel yaram, wàcce na.
Ak yeneen ak yeneen yuñ mën a loo mën a leeral. Xoola xasida dëgg, sëñ bi tudd na ci safara. Xanaa nag bala ngaa dem safara ak bala ngay dem àjjana da nga faatu. Te xasida ga la ne lam yan zaati jaalibun niiraani. Niiraani moom nekkul àdduna moom, ku dul faatu looy tuddee safara. Aw jaalibul aarini wal xusraani lam yan xuni dararu naari dunya waxtasanil baaxi bi xëyru sunya. Dégg nga, di tudd ay mandarga yu wane ne kii day sant xéewal yu ko, parce que xasida yi daa bëri. Am na xasida yoo xam ne tàgg la, am na xasida yoo xam ne julli ci yonent bi la, am na xasida yoo xam ne ni jihaad la, mooy di wax ak ñi nga xam ne ay nooni Yàlla lañ, comme yi muy wax ak yahudi ak nasaraan, yaa ayyuhal yahudu wa nasara barasumul muntaximun jabbaara. Am xasida yoo xam ne nii day taxaddusu bi nixmatillahi wa amma bi nixmati rabbika fa xaddis googu Yàlla wax. Te am xasida yoo xam ne nii wax xéewal gi ko Yàlla defal la. Xasida gi mu ngi ko tënkee aaya alxuraan bi, lenn ci aaya bi wa allamaka maa lam takun taalamu. Yonent bi la Yàlla wax ne wa allamaka, Yàlla xamal na la Maa loo xam ne ni lam takun tax la mu nekkoo woon di ko xam. Lettre par lettre la sëñ bi jël wa gis nga moo jiitu ci aaya bi wa allamaka. Sëñ bi wa moo jiitu ci xasida gi wa sallalil xaqu min al xaqil mubin li xaada maa baana wa maa laysa yabin. Ayin moo ci topp. Gis nga wa allamaka a googu ayin googu mu ne allama nii gis nga maanaam lettre yi composé bee ci lay moom lay bindee xasida gi. Nga xam ne kon xasida gi dafa fees ak maanaa, nga waroon koo jàngat de manière ci pas ci lu kaw nii, maanaam mbiru kaw nii rek. Nga war koo jàngat de manière très lucide, xam kii lan lay wax. Te xasida googu moom lañ fekk ci kawam dënnam, nee nañ bi mu fi bàyyi ko.
Ndeysaan.
Mu ne tey jii laa agsi ci dëgg gi, wasala lil xaq, mu jóge ca dëgg gu biir ga, minal xaqil mubiin, ca Yàlla suñ borom mi dëgg. Lii xaada maa baana wa maa laysa yabin, wan jox na ma loo xam ne nii leer na ñëpp, ñu ngi ciy teg seen bët, ak loo xam ne nii yomal xiyaam rek la leen di leeree. Loolu da la wax foofu.
Ndeysaan.
Di wax li koy Yàlla may, allamani maa kaana xablal xalqi man kaana li bi karramin watil, allamani, Yàlla xamal na ma maa la nga xam ne kaana nekkoon na xablal xalqi. Loolu mooy lan? Yàlla kese fi nekkoon, kaana Allahu walam yakun shay'an maahu, mais ñoom dañ koy di waxee nu ne man Yàlla mi nga xam ne kaana nekk na lii di ma ñeel bi telxi bi karamin, di ma teral rek, wa telxi ak boyal na ma, Yàlla libéré na ma, teral na ma. Moo tax lam yan hu saati jaali bu niiraani, waxuma la safara de, waaye luy yóbbu sama jëmm ji, luy yóbbu safara sax du fa kii. Kooku mag lay wax lii, boo ko déggee da nga xam ne xasida gi mbir yowmal xiyaam lay wax ak ku fi bàyyeekoo lay wax, di wax li ko Yàlla. Xasida gi gis naa ku ci duggee ci yoonu murit, xam nga ñoom dañ koy weddi di ci génnee ay nit. Am na ñoo xam ne nii ci xasida gi lañ duggee ci yoonu murit, parce que ñooñu dañoo jàng, ñàkk jàng di firi. Wahabis nag, ma wax la benn affaire, dafa am problème ak texte. Wahabis texte du ko comprendre en profondeur, doo dégg mukk wahabis xoola ba ci li leen yóbbee ñuy jël suñu boroom di ko waxal ay wax yu bon sax. Maanaam texte bi li muy firi rek, zahir bi lañ koy askanale. Bu Yàlla ne wa in ataani yamshi ataytuhu harwala, seen sëriñ ne kon Yàlla day daw, dañ ko war a saxalal, parce que moo ne jaam bi bu doxee jëm ci man ma daw dajeeg moom. Mais ban jaam mooy jug soli daalam di dox jëm ci Yàlla? Dox gi koy doxu maanaa la. Kon lan moo tax daw gi nga ne sifatul harwalati sabitatun lillahi taala? Ibnu Usaymin moo ko bind ci Majmul Fatawa ne Yàlla dañ koo war a saxalal muy daw. Te daw buñ la ko définir loo woon mooy nga déplacement d'un point à un autre en augmentant la vitesse, parce que vitesse égale distance sur temps. Loolu mooy daw. Daw moom mooy nga jóge fii jëm fee, yokk sa jéego rek, yokk sa gaawaay. Kon da ngeen a wax ne Yàlla daa am bërëb bu mu jóge, am bërëb bu mu jëm, diggante bi mu bëgg a gaaw a àgg, te loolu manquement la. Kon Yàlla am na lu mu bëgg a gaaw a def te mënagu koo def, moo tax muy yokk ay jéegoom. Ñu ne lii dañ ko war a saxalal Yàlla. Lu tax texte bi lañ lire en profond, hadis bi wax loolu rek ci kaw, ñu ne kon loolu noonu tamit Yàlla ne wa maa taraddatu fii shay'in ana faa'iluhu, man de sama jaam bi su ma demee ba bëgg ko du ma sikk sàkk ci dara loo xam ne ni déngi déngi dama koy def. Taraddatu fii qabdi nafsil abdi yakrahul mawta, danaa sikk sàkka wala danaa déngi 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 mooy di hésiter. Ñu ne Yàlla dañ ko war a saxalal hésitation foofu, maanaam ndax ma def lii, ndax bu ma ko def, parce que loolu ak a yomba firi nag boo ñëwee ci Ash'ari yi wala nga ñëw ci sofiyanke yi. Léegi nag noonu ñu amee problème ak Yàlla, naan Yàlla day sikki sàkk, Yàlla day daw, Yàlla day découragé, Yàlla day mer, Yàlla day reetaan. Te reetaan ñaaram na am ngay muñ wala ngay xàqataay, te yooyu yëfi mbindeef la. Yeneen borom xam-xam yi di ko firee reda, di ko tawil, te tawil dafa sax ci Alxuraan, dafa sax ci sunna, wala nga tafwid ko, mooy maanaam mi xawma ko, delloo ko suñ borom. Ñoom ñu lànk ne déedéet, maanaam mi xam nañ ko. Noonu ñu amee problème ak texte, noonu la ñu amee problème ak texte sufiyanke. Te sufiyanke dañoo am seen istilaaxaatu bopp. Ma boo bëggee xam lan mooy istilaaxaat, mooy li ñuy wax ay jargon. Par exemple médecin yi am nañ xeetu waxin yoo xam ne nii yow mënoo koo comprendre mukk, te mooy yi ñuy utiliser moom ngay utiliser. Par exemple chaque jour ma wax ko fii, boo déggee clé, baatu clé caabi rek lay teg, waaye bu mécanicien waxee clé mooy clé yi muy démonter boulon yi, ay clé 8 ak clé 10 ak clé nangam. Footballeur bi day utiliser clé, mooy clé ban clé nga duutee waa ji, ban clé nga dugalee bii bi. Keneen day utiliser clé ci beneen façon. La clé de la réussite, c'est l'apprentissage. Loolu ay moo la mooy jubluwuñ ci caabi xaqiqatan. Même yooyu tamit nag moo leen dal ci sufiyanke yi. Léegi nag moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne seeni wax bu lay jommalee neel man ñii ñooy ñoom, man maay man. Yenn saa yi nga yen texte bi Maanaam moo xam ne nii di ci coow naan diw daa bokkaale, diw li mu wax fii daa jël place Yàlla, fekk wóor na Yàlla li mu wax bu la ko expliqué. Te maa ngi daaneelee foofu Sëñ Tuubaa yenn saa yi mu firee bayit noo xam ne nii li arab bi tekki ak moom ni mu ci jublu du benn. Mas nay wax defe naa saxaadatu daare ni wala genre yooyu daal, nan ngeen koy firee? Mu ne texeg ñaari kër yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne àdduna ak alaaxira. Mu ne déedéet.
Nuuru daare ni, nuuru daare ni.
Nuuru daare ni, leerug ñaari kër yi. Ñu ne ko leerug àdduna ak alaaxira. Mu ne déedéet, àdduna moom du kër, dañ fay ñëw nii rek. Kër kay mooy àjjana ak safara, fa la ñuy sax di xaalidiina fiihaa. Moom boo ko déggee du àdduna moom, àjjana wala safara. Waxadallaahu al-mu'miniina wal mu'minaati janaatin tajri min tahtiha al-anhaaru wa masaakina tayyibatan fi jannaati adnin wa ridwaanun minallaahi akbaru. Gis nga, xaalidiina fiihaa la wax ba pare, zaalika huwal fawzul aziim.
Léegi fii Ibra Fall, li tax ma lay laaj question yi, parce que dama gis ne dañuy faral di jël ay wax di ko jël di ko joxaat nit ñi, mooy fa wàllum réeral googu rek, seen manipulation yi, seen diabolisation boobu ñuy def. Am na mooy boo xoolee Galsen, am na benn audio, benn vidéo bu ma dugal, mu doon ci wax Serigne Touba wax yi ñaaw, ba keroog ku ñuy wax Yaasir ñëw, ma koy laaj ci wax yooyu, mu nangu cee leeral, mais muy sos ne am na ci téere boo xam ne Sëñ Touba dafa wax lu mel noonu. Mais est-ce que am na ci wax yoo xam ne Sëñ Touba mu ngi ci doon jéggalu boromam? Jéggalu boobu ban façon jéggalu la doon?
Ah, comprendre naa bu baax li nga wax. Xam nga Sëñ Tuubaa
Jéggalu ci moom lay jublu wala dafa am lu taxoon mu doon wax wàllum jéggalu yu mel noonu ak ñoom niñ koy traduire solo ñoom wax yi ñaaw yooyu ñuy wax? Bëggoon naa nga leeral ci, xam naa war nga comprendre
xam naa bu baax li ngay wax.
Voilà.
Xam naa bu baax li ngay wax. Léegi loolu xam naa bu ma ko doon leeral loolu, il faut ñu def ci kii nga xam ne damay indi ay xadis yoo xam ne ni yonent bi day jéggalu boroomam. Yenn saa yi mu jéggalu 70 yoon par bis. Est-ce que yonent bi daa def 70 bàkkaar par bis?
Xoolal ma lii rek.
Yenn saa yi muy wax jéggal ma samay njuumteeg samay ñaawteef, samay nangam, samay nangam, samay nangam. Est-ce que daa tax ñu ne daa def loolu? Déedéet. Yàlla loo ko gën a jege jege di gën a toroxlu ci moom. Loolu moo tax ñu naan xasanatul labraar sayyi'atul muqarrabin. Nit ku baax ki lim jàppee lu baax, ña jege Yàlla moom lu bon la ci ñoom. Maanaam ñooñu amuñ droit def ko. Ma ngi mel ni li ñuy baal xale bi duñ ko baal mag mi, parce que mag mi dafa am niveau bu mu egg. Li ñuy baal élève bi duñ ko baal professeur bi. Dégg nga loolu? Li ñuy baal élève bu lycée bi duñ ko baal élève université bi. Loolu kese la.
Dëgg la.
Léegi Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne dinaa leen bindal ay téere yoo xam ne nii lépp lu ngeen bëgg ci seen diina mang ci. Daan ne alayya war na ci man, alayya toggoo naa tawaalifun ay taalif yahtadi biha, yooyu dana gindi. Li nga alayya tawaalifu lazi yahtadi biha iza shaa rabbi xayru man faaza bil wahyi. Xasida yooyu may bind, taalif yooyu, ku dut ab yónnent soo ko jàngee dina la jubal, dina la teg ci yoonu jub.
Est-ce que ab Yónnent la wax nag de, il a bien précisé.
Moo tax muy bind ay xasida. Waaw, xayru man, ku dut koo xam ne faaza texe na bil wahyi ci wax yu kuñ koo xam ne nii duñ la wax yu rek mooy ab yónnent. Sama xasida yi mën na laa orienté teg la ci yoonu njub. Moo tax muy bind ay xasida yi salaatu ala nabi, ñuy julli ci yónnent bi. Di bind ay xasida yi jéggalu, di bind ay xasida yi ñaan, di bind ay xasida yi toroxlu. Ca toroxlu boobu nag mu bind xasida gu tudd xam na tawbatu nason. Dégg nga ni mu ko tuddee, tuub gu sell. Al jaalibaati, xasida gi kat dalay wommat, gis nga, dalay ñoddi. Titre xasida bi laa lay wax de, al jaalibaati lil anwaari, jëmale ci ay leer, wal futuux ak ay fatxa. Yàlla ubbil la, defal may la ay ubbikaay.
Est-ce que
Defal la fatxa. Xasida gi noonu la tudd. Mu tàmbalee ci hamdan li rabbi xaafiri zanbi lana, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñuy jéggal suñuy bàkkaar, xaabili taw bi naa li lutfihi bi naa. Gis nga, buy tàmbali day bàkk Yàlla ba Yàlla kontaan, mu doog a jéggalu. Hamdan, cant ñépp, li rabbi naa, ñeel na suñu borom, xaafiri zanbi lana, xaabili taw bi naa, mooy nangu suñu tuub, li lutfihi, parce que dafa bëri ñeewantu moom Yàlla, bi naa ci ñun. Gis nga, jam lay def suma salaatan max salaamin mustadim, daal di julli ci yonent bi, parce que kullu du'ain mahjubun xatta yusalla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Am na xadis bu ne ñaan yëpp dañ koy bloqué lu dul ne dañoo julli ci yonent bi ba pare. Kon julli yonent bi anti blocage la pour sa ñaan mën a nangu. Moo tax pour nga gis ñaanu wahaabi su ko nangu, parce que ñoom li ñuy julli ci yonent bi bëriwul.
Kon daal mën nañ jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo jaaroo ci moom doo jot ci Yàlla daal, ci gàttal.
Mooy wasila bi, mooy bunt bi.
Mooy bunt bi, dëgg la.
Léegi Muhammadin, gis nga, moo tax mu tudd turam, wala ali wa saxaaba, maa ngi mu tudd ak waa këram ak i saxaaba. Maa xufira zan bu lisi inaaba fi li maa ngi julli ci moom li feek ku tuub rek Yàlla jéggal la. Haza wa innil yawma xad nadimtu min kulli ma janetu mos xafaltu. Tey jii maa ngi réccu lépp loo xam ne nii tooñ naa ko Yàlla diir bi li ma sàggan. Fa xultu yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana bal tawbana. Gis nga de, di ko jóor, yaa rabbana nangul suñu tuub bi jaay xëyri kulli xalqin ahmada alayhi salli suma sallim sarmada. Xasida googu dama ko mokkaloon. Dégg nga, wax fir li ma taxatu bil janaani, wax fir li ma nataxtu bil lisaani, parce que Sëñ Tuubaa dane nit ki juróom-ñaari cër la am, safara juróom-ñaari buntu la am. Cër bu nekk dafa jàkkaarloo buntu ca safara. Moo tax muy lim juróom-ñaari cër yi di ci def ay jéggalu ngir taalibe bi bu ko jàngee Yàlla jéggal ko loola. Waaye du moom, ndax am na geneen xasida gu gën a garaaw lool. Xaalaftu maa amaral mawla la doon sixari mu kasira lahu xata zirtu saa kebari fa ana xultu awaa bandisel basari astaxfirullaha mimma kaana fi sixari. Sëñ Tuubaa, maa ngi tuubal Yàlla li ma doon def ci sama ndaw, te xale xale amul bàkkaar. Loolu xasida ak taxmis dafa bind ay xasida yu bëri ngir xasida yi tuub. Jaam bi bu bëggee tuub, Sëñ Tuubaa dafa xam ni ñuy ñaanee Yàlla. Yow mën ngaa tuub tuubee noo xam ne nii ni nga waxee ak Yàlla, wax ñu dese naa sell. Ma ngi mel ni nga ñëwoon taxaw ak président, xamoo dëgg-dëgg ni ñuy communiquer ak moom, mën nga faa wax loo xam ne nii sax boo moytuwut ay gàcce nga fay jëlee. Ki nga xam ne nag il est expert en communication, xam ni ñuy ñaanee Yàlla. Xoolal li ma la wax léegi, xam dan li rabbi dafa bàkk Yàlla, julli ci yonent bi, wax ne Yàlla nee na ku tuub mu jéggal la, ba mu mel ni day fàttali Yàlla ni ko yaa waxoon li. Commencé nag wax fir li ma taxattu bi janaani, wax fir li ma nataxtu bi lisaani, jéggal ma li ma tudd sama làmmiñ.
Astaghfirullah bi.
Waaw, bëri na, dinaa ci ñëw ah.
Bu ngeen tëj sama micro, damay joxe kii rek, damay tëj sama micro nii, damay joxe addiya rek.
Waa xa may ma daaneel foofu rek, après maa ngi ñëw. Xoola, am na beneen xasida, ñaari tawbatu nasuux moo am. Am na boo xam ne nii xamdan li rabbi binal xarib bii, xamdan li rabbi xaafiri zan bi naa la tudd bii, xamdan li rabbina al xarib al xaafiri zan bil mujib li kulli taibin munib li wajalin wa nadami. Moom la isbu yi di jàng lu bëri. Bii may wax, waa kër Sëñ Moodu Karaay ñoo ëpp luñ koy jàng, zikkarkat yi. Mooy ñu naan amdan li rabbi xaafiri zan bi lana zan bi lana xaabili taw bina li lut fihi bina bina bina. Doo dégg waa kër Sëñ Moodu Karaay di ko jàng. Loolu gis nga, seen sëriñ si dañ leen koy jox ngir ñuy tuubal Yàlla.
Mbokk, sa tànk yi mu ngi feeñ de, sa tànk yi mu ngi feeñ, mbokk.
Ah, damaa toog ci ëtt bi nii.
Ah, mbokk.
Yaa ngi dégg. Léegi ci xasida gi mu ne mu tàmbalee ci làmmiñam, wax féer li ma nataxtu bi lisaani, wala li ma fas, lépp lu ma fas ci ay tooñaange jéggal ma ko, lépp lu ma tudd ci sama làmmiñ wi jéggal ma ko. Wax fir li ma nataxtu bi lisaani, wax fir li ma lamastu bil yadayni, lu ma masa laal ci sama loxo yi jéggal ma ko. Wax fir li ma nazartu bil aynayni, lu ma mas a xool ci sama bët yi jéggal ma ko. Wax fir li ma stamaxtu bil usnayni, lépp lu ma mas a déglu ci sama nopp yi jéggal ma ko. Wax fir li ma akaltu bil batni, lépp lu ma mas a dugal ci sama biir jéggal ma ko. Wax fir li ma akaltu bil batni wa ma bil farji qad xasaytu yaa rabba sama, lépp lu ma mas a mooy ci sama awra jéggal ma ko. Wax fir li ma qaddamtuhu bi fadlika, wax fir li ma axartuhu bi manika, lépp lu ma mas a jiital, maanaam lu ma masoon a def ak lu ma nar a def yi jéggal ma ko. Kii day maanaam lépp lu nit mën a def ci xeetu bàkkaar dajale na ko ci xasida googu, tuubal ko Yàlla ngir nit ki bu ko jàngee maanaam mu Yàlla jéggal ko. Léegi xoola téere boobu ni mu rafetee, jéggalul na ci sax ay sëriñam, wax fir li cheikhihi wa cheikhi cheikhihi wa cheikhi zaaka cheikhi suma cheikhihi, jéggalal sama sëriñ ak sama sëriñu sëriñ ak sëriñu boobale sëriñ ak seeni sëriñ ba ca ba ilaa yawmi diin rek. Sama sëriñ ko ko jàngal, ko ko jàngal, ko ko jàngal, jéggal ko. Wala jamihil muslimina, jéggalul naa la jullit ñëpp, tura wal muslimaati la hëlluma jara, et cetera et cetera. Li hëlluma jara mooy et cetera ci français. Nee na na jéggal ñëpp. Xasida googu lañ jël bayit boobu nga xam ne juróom-ñaari cër yëpp la wax, ñu jël ci wax jéggal ma lu ma masa mooy ci sama awra. Ñu ne kon sëñ bi day tuub fii parce que dafa nangam ak nangam, wax ju ñaaw.
Ñi ñooy
loolu ku ko tuumaal nit, yow man xiyaam da ngaa war a indi ay seede. Boo ko indiwul ñu dóor a 80 yar. Kon ñoom est-ce que ñu ngi xalaat àtteb lislaam boobu ci seen
Déedéet, xalaatuñ ko de, wallaahi.
Kay pour nit bu ko defoon bu bëree tuub, du tuubee noonu, day dem ñu àtte te Tuubaa dañ fi dóor nit ku njaaloo.
Instant bii ku njaaloo ñëw Tuubaa ji Gede dañ lay dóor 100 yar fii nii, am na fi ba léegi tey jii soo ko bëggoon ñu defal la ko. Temps yee passé rek am na jigéen gu ñëwoon ñu dóor ko dóor yu du nekk dóor yu metti pour dindi bàkkaar bi la rek. Te buñ lay dóor dañu muur sa kanam, kenn du la gis.
Waaw, sama loolu de moom sama koñ la moom, loolu moom sama koñ la.
Yaa ngi dégg? Kon ñoom dañ ma wax ju ñaaw ak jublu lu ñaaw lañ ci bëgg. Waaye loolu maanaam loolu bu ma la ko doon génne ci ay xadis, xeeti tuub yi nga xam ne nit Yàlla yi dañ koy tuub ak saxaaba yi di ko tuub ak kii, kon ñoom loolu dinaa ko dajale. Pourtant mas naa koo dajale nii sax ba joxoon ko benn boy, parce que ñoom it dañ ko doon wax yu mel noonu. Kon lan lañ ci jublu? Wax ju ñaaw ak wax joo xam ne nii dañ cee jublu gàkkal, te loolu lu metti la ngay jël sëriñu jàmbur di ko jéeñ ay njaaloo. Nga xam ne Sëñ Tuubaa waxaan na feneen ne waxuma la kii de, Sëñ Tuubaa nee na lu amul njariñ mosuma koo jege, lam anhu maalam yufidi. Sëñ Tuubaa nee na lu amul njariñ mosuma koo def, waxuma la bàkkaar de, lu amul njariñ. Pourtant yooyu dañ ko fay bàyyi. Xoola waxtaan na katabtu wa kulli faaraqa zanba wa shirka. Nee na katabtu maa ngi décrété man su Sëñ Tuubaa ne wa kulli sama lépp faaraqa zanba tàqali koo naag bàkkaar wa shirka ak bokkaale Yàlla. Sama dara amul rapport ak bokkaale Yàlla, sama dara amul rapport ak bàkkaar. Loolu ma ngi ci xasida ak Muxaddamaatul Amdah ne man lu am njariñ lu amul njariñ mosuma koo jege. Te loolu xam nga lan moo koy wane? Sëñ Tuubaa lii ko Yàlla may nii, Yàlla du ko may ab nja moykatu Yàlla. Barke bii nit ñi di mokkalee Alxuraan ci moom, waxuma alali àdduna de, barke laa wax. Gis na xamul luy barke. Mooy saxaadatu daari yi am nga xam ne ay niti niti nit ñooy jariñu ci diineem ji diine Yàlla ji jaare ko ci moom. Ay niti niti nit ñooy jariñu ci Sëñ Tuubaa xam-xam ba mu sotti ak yeneen ak yeneen. Bu doon koo xam ne nii dafa juuy ak sariha dina am loo xam ndax Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ko muy baal. Sama xale yi dañoo nekk fii di ma ruube sama ñaari doom yi naa jox sëñ daar mu tuuti après mu ñëwaat ci ak ñoom incha allah. Waaye daal gis ngeen li ngeen fi jot a dégg lépp, looloo tax ñun boo déggee ñu naan da ngeen di défendre seen sëriñ si, défendre leen Yàlla, Yàlla la ñuy défendre. Mais li ma waxoon, Yàlla nee na boo ja ki ma jaarale xéewal yi soo ko santut santoo ma man Yàlla. Dégg nga.
Kon man daal mën naa gis ne tamit ñoom sa waa ji ñoom kàddu geeg ñu mel noonu, xam naa war nañu sant sëñ bi de, ndax buñu waxul ci moom duñu dund. Ñoom xaywaan Sàll ak ñooñu.
Waaye déet, moom kay sëñ bi maanaam sëñ bi xanaa déggoo sëñ Moussa Ka ba muy wax ci sëñ Touba ay meloom. Démb rek sëñ Abdou Samad moo ngi ko doon kii ca waxtaan wa olofalu boroomam dana sëñ Touba meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na dégloo te jéem a roy roy luy jukkoo moo xam boroomam. Ñu ne ko lan mooy meloy sëñ Touba? Mu ne di jox aji laaj, di dimbalee dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Wala day jox aji laaj, ku laaj mu jox la, di dimbale ay dëkkaaleem, dëkkandoom du leen lor waaye da leen di dimbale, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ko ngir boroomam. Ku dem ba jéggal tubaab bi ne afawtu anil ahda yi, jéggal naa noonu yëpp turaan ñoom ñëpp. Mooy loolu daan ne di may ku ko bañ. Sëñ Tuubaa day xam ne yow mii da nga koo bañ, lam lay defal ak la muy defalub taalibeem ci wàllu teraanga benn la, du leen xàmme. Mu ngi mel ni Yàlla suñ borom buy taw xamut kër yéefar bi ko weddi, xamut kër jullit bi, ñëpp lay tawal, toolu jullit bi toolu yéefar bi yëpp lay taw. Mooy di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal. Day wax xam ne yow da nga koo wan ginnaaw, mu lay woo di la neexal. Safoo ku ko soof ku dut kuy mooy boroomam, sa jikko soof ko lool, waaye mu nëbb lépp ëmbal la ba mel ni da nga koo saf, waaye ba mu des kuy mooy boroomam, kuy mooy Yàlla daal la munta jëflante la. Dégg nga? Léegi nag ñii nii da nga dalay leer ne amuñ intention bu baax sax. Bu doon lii ñuy wax daa dem ba demee nii, am na loolu ci lislaam digal. Est-ce que xam nga ne Yàlla ku xaawi sutura si nit day xaawi sa sutura?
Wax nga ñetti fan de.
Ak wax jooju maanaam boo laajoon wahabis lan nga ci jublu, Waaw, ah, moo tax nga leen gis ñuy dem ay Maroc ak ñu naan muuraake mi nangam ak nangam yi ngay dégg yëpp, ay sàcc nañ xaalis bi, lii di waxtu bi nee na ko yónnee ma lii ak def na ko lii ak ay lomotif ak yu bon yooyu yëpp. Te ñun sufiyanke ñoo ngi nii, matuñu, ay nit ñu simple lañ. Chaque jour ñu ne fii dañuy dem dagaani soxna takku ko jabar mu lew ñu.
Wallaay.
Te ñoom liñ mën a def ndëngate yeeg, maanaam fit wi fi ma la wax, fi ma jaar fépp ci ay caaxaan ak am pecc ak yooyu, xam nga ne yooyu du dara ci ñun. Loolu nag dafa am lu koy waral, mooy deri nit Yàlla yi dañ koo tooke. Man aadaali waliyan faqad aadantu bil harbi. Yow Yàlla ngay geeral instant bi, te Yàlla booy geer ak moom day wut sabab yum la duma, mooy da lay jaarale foo xam ne nii da ngay def ay folie rek ngir bu ëllëgee mën laa duma. Kon lii mooy mbir mi. Léegi nag li nga wax ne ñoom dañoo waran di, maanaam ñoom tàmbali naa wane ne ñoom objectif wuñ, parce que chaque jour ñu génn fi seen mbindum sëriñ, yenn saa Ousmane Fall indi leen seen audio sëriñ, mu leer na leen lii njuumte la, waaye duñ ci def live dajj ko. Mën nañ laa wax ci kaw live bi nii ne la lii ko d'accord ma ci, mais du noonu. Yow tamit d'accord suñ mbindu sëriñ, mais da lay jaral nga taalub live ne da ngay dajj sëriñ sàngam tey. Lu tax tey damay dajj docteur loolu, damay dajj Ibnu Taymiya wala damay dajj Albani.
Waaye looluy Wallaay.
Kon daal daa am dajj bi foo ko jëmale. Même léegi ñi nga d'accord loolu ñële moom doo leen dajj moom, mais mën nga ne d'accord ma ak ñoom rek. Waaw, lu tax waxoo loolu ci suñ sëriñ rek ne d'accord ma ak ñoom bañ leen a dajj?
Dëgg dëgg.
Mooy yéen objectif leen. Loolu nag nit ñi ñoo ko war a xam ne ñii dafa am mission xeex tasawuf, xeex kilifa diine, waaye amuñ mission taxawee njaaxaanaay fuñ gis dëgg yëkkati ko. Parce que mas ngaa gis alpha ba mu ne tey téere Sëñ Tuubaa bii nga xam ne tawxiid kese la ci jàngale, moom la ñuy diraasa, wala téere bi nga xam ne ci soññ ndaw ñi ci sàkku xam-xam la ñuy diraasa. Bu ëllëgee nag mu ne nag tey jii téere bi moom d'accorduma ci, dama koy daaj. Bu boobaa ñu xam ne kon moom yaa isna labra jël leen sama cuuj yi dañoo sonle lool.
Macha Allah, da ngaa am gan nag, gaa dañ laa namoon. Yàlla Yàlla guddal seen fan, Yàlla sàmm leen, def leen magum lislaam ci barke Nabi Mustafa.